Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers téléspectateurs Ndakaaru TV. Mbégte rek la ñuy am saa su nekk rek, fu waxtu bi jotee rek, saa su ne ñu daal di ñëw, daal di leen indil lépp loo xamante ne rek mooy mbirum faj. Donc bu ñu nee faj, wax lépp loo xamante ni moo nekk liy tax nit ki xëy na mu am luy digadi ci ay yaramam. Li ni mel a tax tey, comme nu ñu ko waxee, dalal ko, dalalaat ko, ndax nit ñi ñoo ñu ko laaj. Kooku mooy Serigne Ousseynou Touré, borom Saalum Saalum Pire, nekk koo xamante ni saa su ne ñun dañuy am mbégte di koy dalal, ndax lépp loo xamante ni rek moom nga koy laaj, bu ko xamee day naan xam naa ko, su ko xamul également day naan xaw ma ko. Mu doon nag lu jafe ci mim réew muy Sénégal, donte nag fépp foo laal mu metti. Loolu moo tax Ndakaaru TV daal di koy seetsiwaat, ñu dalalaat ko ngir waxtaan ak moom ci li xamante ni moo soxal actualité Sénégal non seulement, mais également ñi am ay tawat xamuñu fu ñu koy jooyee. À travers si numéro yooyu di jàll, di ngeen ko mën a am. Kon du ñu def lu dul daal di koy bàyyi rek mu nuyoo téléspectateur u Ndakaaru TV. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay. Kon ma wax auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata mustaqima, sirata lasina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaqa qadarihi wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di fay, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci lii ngeen xam ne dala ngeen ñu ko, muy lu baax, lu rafet, loo xam ne kontaan nañ ci lool. Bokk na ci li nga xam ne loolu laa rek yee man.
Waaw, man tey sëñ bi, tey damaa kontaan parce que tey da ngaa def ndaanaan, ma def ndaanaan, te gars yi ne nañ ma ah, sëriñ si def ndaanaan ñëpp xamuñu dara.
Ah, lii nag moom daanaka mënta ñàkk. Ndax gannaaw lii buñ ko defee faay dem fépp. Kon fa ngaa war a xam loo xam ne fa nga koy def mooy fa am yenn ci sa yére yi, nga seet ko sol ko.
Nga xool daal yi gën a jekk ci yére yi nga
yi nga xam ne xaw naa jekk. Xam na yoo gën a xumb yi maa ngi ko denc.
Yaa ngi ko denc.
Du ma ko sol.
Kon bokkut ak yi ndaw yi ngay jël di denc suuf lal beeg ñoom seen.
Maa la ko wax de.
Sëñ bi, man nag tey moom du ma guddal parce que bee passé ñu bari dañ ma sonal: Davida, sëñ bi fu mu nekk? Davida, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Léegi nag ma ne leen dinaa leen indiwaatal sëñ bi. Li indi tax ma indiwaat sëñ bi bokk na ci xëy na weñ gi, ñoom surtout ci weñ gi sonal nañ ma loolu, naan sëñ bi bee passé yeggalewul weñ bi, juñu na ci weñ bi. Sëñ bi, lan mooy weñ bi?
Weñ gi moom daanaka heure bu nekk faa koy junji. La tax faa koy junji moo da loola mbiram maam ñi la. Bu fekkoon ne kii na sax ma indi ko wan ko nit ñi, waaye xam na ñoo daanaka jaru ko. Weñ gi maanaam ñett la ba ñeent ba juróom.
Ñett ba ñeent ba juróom.
Ni ma ne ko mën a waxee mooy bii pàcc sémmiñ la, benn bi daba la, benn bi paaka la, benn bi as weñ la, benn bi xeeru dënn.
Waaw sëñ bi, loolu dafa mel ne bu ñu ko bëggee wax, luñ ko mën a wax, mbirum cosaan la.
Kooku mooy cosaan pire.
Paaka gi moom, paaka gi moom lan la ci wundu? Parce que bu jàppee ne bu dee lu sangu la, paaka lu mu ci wut?
Waaw, fu ne ni faa la bëgg a wax li nga xam ne moo da yëf yi. Maanaam dañ ne li nga xam ne mooy pàcc sémmiñ bi, boo ko tàngalee ba mu tàng, fekk yaa ngi dugal daba bi ci biit, jël paaka bi dugal ko ci biit, jël li nga xam ne mooy weñ gi dugal ko ci biit, jël li nga xam ne moo da xeeru géej gi def ko ci biit, nga tàngal sémmiñ ba mu tàng, nga su def ko ci biir, sangoo ko. Bépp loo xam ne loo ne ci sa yaram la, moom laa la waxoon ne moo la raxas yaram. Man su fekkente ne tey nit ñëw na ci man, comme la ma la bëgg a wax moo daa ca tàmbali ba, ñëw na ma, man faa xam soxla, man faa laay wax na la naa ko xool jakk. Dégg nga wax bi? Su ma ko xoolee ba pare, la ma ca xam moo da raxas yaram, moom la ñoo njëkkee ci nit. Raxas yaram boo ko déggee, boo njëkk dama xam lu ma ci wax loo xam ne lu doy doy waar la. Nit ñu bëri xoo nañ ma ci. Macha Allah, loolu laa di wax. Ndax li tax mooy fan yii moom xaw naa ci sonn sax ci sama téléphone bi.
Dëgg la.
Xanaa yéen fu ngeen ma bëgg a yokkalaat loo xam ne lii faa xawut fu ma koy xenoo ji rek.
Parce que man li tax ma ñëwaat ci weñ gi mooy dafa am ku ñam weñ gi. Bi mu ñamee weñ gi ne ma bul bàyyi sëñ bi na dugg ci weñ gi. Man nag bëgg naa dang kumpa loolu. Suñu benn tonto tamit, Alburi Njaay, mi ngi may laaj sawaay ana weñ bi, luy weñ bi. Ma ne ko sëñ bi dina indi weñ gi. Léegi nag ñoom ñëpp a ngi lay toog di lay seetaan. Léegi nag bu ñu jógee ci wàllu weñ gi, sëñ bi, tawat gi bari na jamono ji, def def yi bari na ci yaramu nit ñi. Ñu ci bari nag dañuy jug di dem ci yenn ci sëriñ si, mais li doy waar mooy ñoom dañuy dem pendant 3 mois, 4 mois, du dara résultat bu ñu gis. Ñenn ñi naan est-ce que sax ki ma laaj xaalis bi Jëndewu ko ab ginaar, ñooñal ko boppam, lekk ko, sëñ bi.
Waaw, loolu man lu ma cee wax moo dafa da wax ne man Ousseynou Touré maa da mos xam.
Yow yaay mos xam.
Waaw.
Kon c'est-à-dire sëñ bi neex nga de.
Li tax maa la mos xam moo da boo mosee bu neexee nga del si haat, bu neexul nga làmbi keneen. Dem naa ba nga xam ne léeg-léeg damay defaral nit ba pare, su ma ko defaree yëpp na ko lii defee ko nii, lii defee ko nii, lii defee ko nii, su ma paree faa laay wax ne li ci def ne Yàlla koy mottali.
Kon bokkoo ci ñi naan demal def ko mu nekk.
Déedéet, man loolu mënuma ko.
Waaye am na ñuy naan demal def ko mu ne.
Waaw, mën naa xam ñooña xam-xam bañ xam ñoon loola la. Xam nga man lu ma xamam, man faa da ñaan wàccee Yàlla.
Ngay naa ñaan daal di koy Bàyyi ak Yàlla.
Wàccee ko Yàlla. Bàyyi ak Yàlla, du ma garantal kenn, waaye rafet nañ njort na faay nangu. Ndax la tax moo def fu ne yi demee nii le fu ne tey su fekkente ne fa nga wax ne lii faay xam nga def ko, bu xamul fa nga ciy xam problème. Waaye man faay war wax ne képp koo xam ne sa soxla namu naa faju, boo ñëwee ci Ousseynou Touré Yàlla faju. Faa da wax ne su fekkente ne sa xaaja namu ta faju, Yàlla bal dikk sax faa koy wax. Danaay dem ba ci yokk ne soo jëlee oto da dikk sax na nga réer.
Ngir bañ bu dee
Bañ a dikk rek ndax xaajo bañ a faju.
Sëñ bi
Bëgg xaajo bi pour bu fekkee maa koy faj ma fay ko. Lu dégg nga wax ji. Bu ko defee nag loolu yëpp lu ko waral moo da mooma Yàlla ji nga li ma la xamal moo da Yàlla ñun ñëpp fañ koy ñaan. Xam na koo xam ne dana garantal nit. Xanaa garanti ni man na man nag léeg-léeg danaa dem ba ca kanam, xam na heure yoo maa fekk wala fa waay fekk, mën naa koo garanti.
Maanaam ci xaal gum lay fekk.
Mën naa bañ a doo xaal sax, ndax fi ne xaal moom daanaka ndax maa xam fu may fekk rek, ndax la tax moo da léegi maanaam ay xaal ak yooyu nañ ko bañ a wax.
Ñu bañ ko wax.
Waaw, waaye nag xam na foo de fekk foo de mooy loo xam ne tey mu wóor na ne tey fu mu laa fekk foo xam ne soo ñaanee Yàlla wala mu wóor na ne kii xaajoom day faju. Ndax li tax xaajoom day faju mooy teg nga ko yow ci yoon, moom itam mu teg ko ci yoon. Laaj ma loolu lan.
La loolu moom.
Waaw, teg ko ci yoon moo da tey nit ki su fekkee mi ngay ñëw, mu ñëw xaag si ne man de damaa xam soxla. Nga ne ko soxla bi soxlaab lan la? Moom mu tudd la ne man de soxla bii mooy sama soxla. Nga ne ko ah, mu ne la waaw. Su dee lu ñoo seet la nga seet ko, su dee lu ñooy listixaar la nga listixaar ko, su dee duxul lu ñoo kii ne nga laaj ko ne ko léegi li ma lay wax mooy fi mu ne nii de mën naa cee ñaan Yàlla. Léegi mu ne la waa kon bisimilah. Nga laaj ko lam ko laaj tegut ca baat, mu génne lam ko laaj rek joxe ko ci saa xam na fu muy dugg ci sa xol. Boo ñaanee mën naa nangu.